Téléspectateur MPROD TV, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fa lañ fañ leen daan nuyoo. Jàkkaarloo bi miin ngeen ko. Tey nag émission bi maa ngi ko tuddee débriefing open press Ama Baldé ak Franky. Xaaj du ma guddal. Man naar naar yaa ngi. Xool nga Ama Baldé à Pikine, xool nga Franky, loo gis?
Jërëjëf xaas Madoune Séri Jami, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñeenti waajur, suñu ñett yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci ñoom, suñu baay bi fi des, Yàlla Yàlla guddal fanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, sëñ Modou Habib Mbacké, suñu bunti ci sëñ Touba, sëñ Cheikh Mbacké mi ñuy jooyto noppeeguñ Mbacké Balla Aïssa. Di sant Baye Bamba ak Rasul, sama xarit, sama kilifa, sama mon ami.
Ci ku baax ki.
Nga xam ni ko moom laa gis ni boo nee su ma xëy def ko, moom ci guddi gi la koy def ba pare toog jàpp njàmburam, bëggul kenn yëg ko. Koo koy Baye Bamba ak Rasul, koo koy taalibe Serigne Saliou Mbacké bi. Baye Bamba ak Rasul, Yàlla na la Yàlla may wér, Yàlla guddal sa fan, ngay taalibe bu mag, miin Makka ak Medina, kooku miin na Makka ak Medina de. Di nuyu professeur Sana Camara, le grand professeur Sana Camara ca États-Unis, borom Amerika, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam ak ay soxnaam.
Borom Amérique.
Professeur bu mag bi, am na xibaar boo xamante ne dégg naa ko ci Madoune ci moom de.
Ah.
Waaw, waxuma ko nag, mais ci dama ko dégg ci weewu nag.
La ilaha.
Daa bind livre bu mag jëmale ko ci yoonu kër Serigne Touba.
Sana Camara.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Oh waaye def na.
Man Yàlla te mosuñoo gisee Madoune.
Ndeysaan.
Man Yàlla ñu baax ñi rek la may booleel, jox ma bàyyi Bamba ak Rasul.
Ah, kii baax na. Wallaay.
Ah, ma naan déeta waay mu dolli ma Sana Camara ak moo Ndiaye borom restaurant du monde ci États-Unis.
Sana. Waaw, mu njaay.
Yàlla na ko Yàlla defal ak Adama taalibe Alwalid Maane Ndiaye, taalibe Alwalid Maane Ndiaye bi ak Laay Pata Fora. Di nuyu sama rakki mbër yëpp, di nuyu population Thiaroye Géej. Madoune, dama seetaan Ama Baldé, seetaan Frank.
Xaadim, balaa ñuy dugg fenn, dafa am open press su Pikine. Am na benn fee bu gën a marqué. Open press su Parcelle am na fee bu marqué.
Marqué.
Ama Baldé, open press su Pikine ba mu koy tëj, ay jooy la ko tëjee.
Tëjee.
Démb open press bële, Ama kii Franky dafa tarxiis, ñu naan daanu na. Loolu lan lay def ci mentalu mbër?
Daanu na. Jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer. Madoune, soo gisee loolu rek, ñaari mbër yëpp am nañ pression.
La ilaha illallah.
Pression mooy waral lenn yi fooy looy def doo ko xam. Ama xool ba fees na, xamul nu mu koy defee, mu ay rongoñam tuuru. Ku ne xam na ni Ama ba mu dale def jàkkaarloo ba léegi mës ta jooy.
Musta jooy de.
Mais su jooyee rek pression mën na ko def, bis bu rëy mën na ko def, ak li topp ci ginnaawam ak niñ koy taxawu. Xam nga Frank tamit yàkkamti na bés bi ba yaakaar ni su Ama taxawoon ci kanamam sax tey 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 mu buub ko sànni fële, moo tax muy daw ba tarxiis. Xam nga, mais lu ci nekk rek am njàngat la, ci kanam lay ñëw. Mais Madoune, ah, mention spéciale à Baye Ndiaye, mention spéciale à Alburax.
Baye Alburax.
Alburax ak Aziz Ndiaye. Franchement parler, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak promoteur yëpp.
Non, ay jàmbaar lañ.
Ndax ñi ngi def grandeur ci làmb ci. Ndax franchement boo dee seet tey am na xew-xew bu rëy bu am ci Sénégal ci wàllu yoon. Xam nga di ñaan Yàlla na ci Yàlla def jàmm, muy diggante Farba ak nguur, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amin.
Mais tey kenn xoolul loolu ndax combat Franc Ama Baldé.
Xaadim, balaa ñoo sori, ñu ngi yóbbante njaal famille Jimi Mbaye.
Jibi Mbay waaye ndey suñu grand la woon sax ndeysaan.
Waaye sama grand la woon. Nit ku baax.
Nit ku baax, nga xool Habib Faye.
Foo ko gis ay bëñam ngay gis.
Ay ba mook Habib Faye, da nga naan mook Habib Faye le grand musicien yooyu foo leen gis.
Ay doomam, sama xarit ñoom Mama Mbay.
Waaw ba pare waaw Mama Mbay ndeysaan doom ji.
Ndeysaan.
Di ko jaale Youssou Ndour le grand maestro.
Waa Yuusu Yuusu leneen la.
Waaw di ko jaale tamit ki nga xamante ni tey jii mooy Abu Gueye.
Abu Gueye.
Di ko jaale Mbaye Gueye Faye.
Grand Mara Dieng.
Di ko jaale grand Mara Dieng.
Ndeysaan.
Kenn ñàkkul lu dul Youssou Ndour ak Mara Dieng. Ndax Mara Dieng moo njabootu ñëpp moo Youssou Ndour.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaan Jibi Mbay mi Yàlla na dëddoo jàmm.
Amin, amin.
Jibi Mbay fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Démb rek maa ngi bàyyi Bamba Rasul di ko jaale ndax xaritu Bouba Ndour la. Xam nga di wax ni àdduna nii la.
Xaadim, xalifa Baay Faal yi dem na.
Waaw. Dem na moom itam di ko waaw di ko jaale waa kër sëñ Muntaxa gépp.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xaadim, xalifa Daaru Musti dem na.
Musti bi dem na di ko jaale sëñ Muntaxa Mbàkke.
Ndeysaan.
Ñu baax ñaa ngi dem.
Ñu baax ñaa ngi dem.
Nañ delloo si xel yi ci Yàlla te xam ni Yàlla rek a fi ne.
Wallaay wallaay wallaay.
Xam nga xoole Jiili Mbay daraan gàddu gitaar teg ko ci ginnaawam di ko gitaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey ñu ngi nii gàddu ko yóbbu baax yóbbu Almeria.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla na leen Yàlla xaare suñu xalifa Daaru Musti bi. Yàlla na ko Yàlla na dee di noflaayam. Te topp na ndigalal waajuram ba wuyu ju ko.
Amin, amin, amin. Ndeysaan.
Lépp lu mu góoboon rek, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Serigne Touba, barke Seydina Mohamed ak Khalifa Baye Fall, ndax ñun murit mënuñoo am lu ëpp waa kër Serigne Touba.
Ndeysaan.
Xam nga di nuyu As Ndaw borom du kumaan.
Waaye Sëriñ As.
Baye As Ndaw.
Baye As Ndaw.
Borom boisson Cobra bi nga xam te sax gis naa boisson yi léegi takkar naa si ci réew mi, ñu ne dañ koy toppandoo yaay, waaye gu bokkul cafin de. Cobra la nekk ci biir Cobra ak ya nekk ci beneen boisson yi.
Xaadim, man nag damaa muuma ci Cobra léegi.
Non, bu ci muuma, ndax Baye As dalaa war a gis.
Ah, man de muuma naa ci man.
Baye As Ndaw borom du kumaan, nga xam ne miin Makka ak Medina, lu mu am ci alxuraan la koy def. Kooku da nga koy xoole comme Baye Bamba ak Rasoul. Baye As Ndaw ndukumaan, Baye Jooja Ndaw, kooku réew mi yëpp a ko war a ñaanal ci Cobra.
Xaadim, dafa am ñaari question yu ma la laaj, tontu ma ci loolu.
Ah. Modou.
Bu fekkee da ngaa ragal combat bi nga wax.
Modou.
Waaw.
Modou. Combat bu ne jaar na fi, mais combat bu osé nii, c'est la première fois mu am. Nañ waxante dëgg rek, bu ñu waxante dëgg. Ci ñaari mbër yu tolloo dimension, sutante wuñu lu bëri. Modou, xam nga ne loolu tuq suba ni saañ ba réer la. Te nag Pikine, ku gis Ama Baldé ni ko Pikine ëmbee koroog ñëw ci open presse bi, nga gis mbër yëpp. Mais tey doon naa bëgg tey bis mbër ni nga koy jàppalee, dañuy décortiquer rek mbër ni nga koy jàppalee ci làmb. Tey dama doon naa bëgg tey Eumeu Sène simeeku ak force bi ko Yàlla may, dem di contact ak Ama Baldé, da koy yokk doole. Waaw. Balla Gaye ñëw bi mu ñëw am na solo de, mais demoon fekk ji Ama Baldé fa muy contact, moom it simeeku may ko contact, da koy rokk doole. Mais toog ci plateau rek daanul mbër de. Waaw, toog ci plateau daanul mbër. Te nag làmb ji Ama mën na ci génn 100%. Waaye am na lu ñu koy gëmloo. Billaahi, li ma gis bu ñu ko koy gëmloo, billaahi mën naa am lu ko metti ci làmb ji. Franc tamit am na loo xam bu ñu ko gëmloo ci Ama Baldé.
Dama ne la, athlète bu jëm ci bis, nga mel ne ku daanu ci sa open press, am na lu muy wàññi ci yow wala lan la?
Non, ci kaw boo ko gëmee mën na doon tojtal.
Tojtal.
Tojtal sax mën na fa ne.
Ndax sénégalais dañoo aay ci yu mel noonu, dañ naan wuy gàllaa jàpp na ko, wuy nangam jàpp na ko.
Xam nga lan Tojtal mën naa doon tojtal.
Parce que athlète bu toll noonu, nekk ci gazon synthétique, sol ay training, pour nga tarxiis dafay yomb.
Xam nga lan la Dafay yomb. Ñaata joueur ngay gis ñu dem ba tiim kaa tarxis, mais terewul ñooy gagné. Loolu du ci dara. Xam nga lan laa bañ ma dul ki tee gàllaaj ji daanoo gàllaaj ji. Loolu laa gën a ragal ci làmb. Mooy la daloon Tapha Tine contre Balla Gaye ca booy bi nga xamante ni mooy moo dëkk jàmm, moo dëkk fii Sips te nekk écurie Bawol te bëri woon fan yi laay xaw ma nan te bëri woon ñu daan ko. Tapha Leer.
Dafa leer la, waaw.
Loolu laa gën a ragal ci làmb, mais tarxiis tojtal lay doon. Te nag wax dëgg
Mais Lac de Guiers sax, Lac de Guiers ñëw na ba biir làmb contre Yékini sax.
Yékini daanu.
Tarxiis daanu.
Daanu, ndax loolu tojtal la.
Yékini daanu na, dal na ko.
Waaw, dal na ko, loolu tojtal la.
Moo ñoom ñëpp a daan.
Ñoo ñëpp a daanu, loolu tojtal la. Xam nga loolu boo ko gisee rek am na lu muy fànq, am na lu muy dindi ci yow. Ci xaayaat nag ku dégg séeréer.
Ñaari athlètes yi nga gis, noo leen gisee?
Ñaari athlète la yi ma gis. Non, franchement parler, ku xool doo ku xool rakk Kumba Balde ji ak Paate Balde ji nga da nga xam ni pare na, dimanche lay xaar. Yàlla nañ ci Yàlla egg yóbbu ak jàmm. Ku xool Ama Baldé physique am, ndax Ama am na lu ma gis mu def ko ci ëkkan presse am. Loolu laa doon xaar ci moom, bàkku boobu. Boo seetee bi Eumeu Sène ñëwee ñu ciyante ba pare, Ama dafa pare ñu tëggal ko mu dóor fi mu taxaw fii la taxaw wëndeelu sur place te deful benn ñàkk équilibre.
Te mu ngi kañ dooleem foofu.
Ba pare mi ngi kañ dooleem.
Nee na moom moo ko
Ma xam ni Ama mi combat ba ma gisoon ca Demba Diop, Ama moomu laa gisaat tey contre Malick Niang.
Waaw. Est-ce que Francky Malick Niang la?
Ah, am na mbëri, am na gars yu supporté Ama nekk fii ci wet gi, nee nañ ni may waxee daa mel ni man ci Franc man leen ñoom ñaar bu far dee am sax ci fa Ama laay far, ndax gën a jege gën a yey. Mais day mais waa doomu ndey Kumba Balde laa, te Kumba Balde mënta am rakk ma di ko bañ.
Doomu ndey Kumba Balde la.
Du ci am ci àdduna, mais dañuy décortiquer ko làmb rek. Mais Franc mii ma gis mu ànd ak ñoom Modou Lo, ak Modou Lo nii ma gis mu ñëwee ci open press bi, Modou Lo dafa sóobu ci biir combat bi. Xaw ma ndax Balla Gaye ko sóobaloo, xaw ma ndax seetlu nga leen ci kii bi ñu doon def, duplex bi ñu doon def. Est-ce que xam ngeen lu tax Modou Lo saay-saay la? Gis ngeen Modou Lo ba mu déggee ni Baboy ngi wax, téléphone am la yor di ko taal, daal di jékki-jékki yërndu ba gis Baboy daal di ree. Xam nga foofu lu muy wane? Xam nga foofu lu muy wane? Baboy ci moom la njëkkee woon.
Ah.
Waaw.
Ah. Baboy ci Modou Lo la njëkkee woon.
Waaw, Modou Baboy ku ne xam na ni Baboy xaritu Modou Lo la woon.
Léegi nag.
Waaw, te man coalition bi, xam nga fan la ma doon neexee?
Waaw.
Ba Modou Lo di bëreeg Ama Baldé. Waaw, tey duñ nag ba Modou Lo ba Ama di am contre ki nga xamante ni tey combat risque la boo xamante ni metti na ci Ama Baldé, ndax mënoo ñëw capitaine daan la ba pare leet naa daan la, day metti ci yow. Moo tax Ama koroog gis nga ko daa wax ba ci yàgg mu jooy. Ma toog sama gars yi ne Ama la muy jooy bi leex ku nekkoon ci biir xolam ba xam ko di nga ko gën a jàppale. Moo tax combat bi du métti, du yomb de. Barki Serigne Fallou Mbacké, combat bi gën a métti ci combat yi bii lay doon.
Mais li ma jaaxal Xaadim, ak ku mën a ñëw, ak koo mën a àndal.
Way.
Ca pindum teen ba lay yem.
Ca bindu bi ba la gis nga làmb yóbbante galgal ubul làmb.
Déedéet.
Ma dun yóbbante galgal ubul làmb moo dun. Te Franck mi ma gis ak waa Parcelles yi nii ñu ko ëmbee, ñoom pare nañ. Sérieusement parlé, pare nañ.
Moom dañuy wax Francky ëlleeru gumba la, xàmmewul jànj ak joor.
Te waaw jo ak joor.
Mais est-ce que loolu mooy bëre combat bi?
Non, combat bi nag Modou, bu ñu baissé tension yi ba pare, combat bopp la, bopp koy daan de.
Mental et lucidité.
Manta il si lit bu set wicc mooy daan combat bi. Parax parax daanul combat bi de, ndax combat bi 50-50 la fi mu toll nii may wax ak yow nii. Fii may wax ak yow nii 50-50 la. Am na koo xamante ni tey jii may wax ak yow mi ngi pare dem defi exercice ay côté 5 heures jàpp 18 heures, ay exercice yoo xamante ni noonu la nar a déroulé combat am. Kon nga xam ni combat bi ñoom ñaar ñëpp, ñaari camp yëpp ko bëgg, mais lu ci mënti am nañ xam ne ndam li génnul Sénégal. Ñu indi fair play comme ni ma ko Sana Camara waxee, nañ indi fair play comme ni ko Baye Bamba Rasoul waxee, jàmm la ñëpp yi ñaan ci bis bi. Nga xam ne ñaari doom yi ay doomi Sénégal la, benn ndamay ñaari ndamay dugg mais benn génn.
Xaadim, dama laa sumil chapeau démb.
Waaw.
Dafa am wax joo ma waxoon fii. Ñu toogoon nga toog fii jàkkaarloog man.
Waaw Modou.
Ne ma am na ci mbër moo xam ne mu ngi liggéey lu changer pied.
Waaw.
Te gis naa ko démb.
Ah Modou.
Am na mbër mu tàllal di xeex di xeex tàllal góos de.
Modou Modou, c'est que Modou.
Laa ilaha illallah.
Modou Ama Baldé ko
Démb nag laa yuuxu ne Xaadim Njaay expert la.
waa kër Modou, waa kër Eumeu, waa kër Fallaye ñi ngi may dégg. Buñ amul nañ ma démentir. Ca combat Modou Lo Ama Baldé am na lu ma waxoon fii ca Touba laa ko waxe woon, ca ñoo demoon Touba bañ pare fañ jàdd ak lañ fa def ñu dindi ko ba mu set wicc. Bu amul nañ ma woo. Barki Serigne Fallou Mbacké ñi ngi may dégg. Man bëriwul lu may joxe ay information. Man Modou am na yu bëri yoo xamante ni Modou ci kanam ci kanam ak kanam dinañ ci dugg. Modou li ma xam ci réew mi xam ko ci làmb damay gëstu fan yëpp. Modou gis nga génnu ma di la xaar rek ne pat jàpp sama njàmbur.
Yaa ngi toog rek ne patt jàpp sa ñaam.
Làmb ji li ma ci xam lépp ci côté bépp sax moo ko waxoon tey ñu tam ma.
Mais dama
Man damay déglu information ba teeku.
ne Xaadim Njaay dafa doon yërndu entraînement gars yi wala dafa am ay boy yu koy demal wala lu xew lan la.
Waaw.
Man démb nit ñaa ngi ci open press bi de, mais man dafa am bi ay jàngat yu may def.
Waaw. Am na ay waaw, xam nga moo lay wan ni làmb ji dimension làmb ji moo toll foofu. Te gis nga làmb ji ragal naa ni waa Parcelles sax njëkk waa Pikine, mais ragal naa ni waa Pikine billaahi waa Parcelles duñ leen yóbbul dara ci combat bi. Damay ragal nag ku teeloo dem di nga dagg bii ba pare doo am doo dugg.
Xaadim, loolu day dëggal wax ju wax ja buñ la séentoo fit da ngay fiir.
Waaw. Waaw, da ngay fiir. Te xam nga li tax combat bi mu toll foofu. Moo tax lecture de combat dafa am solo. Du mbër gunge ko yaa ko mën rek mooy daan mbër. Déedéet. Am na ñoo xam boo leen toppoo yaa ko mën ji yaa ko mën ji toujours muñal ngay dégg. Mais Ama bu mu dégg mukk yaa ko mën, na respecté combat bi te xam ne Ama combat yi ëpp solom ci carrière am tey bii la.
Xaadim, Xaadim.
Tey li tax combat bi danger. Tey Francky tey combat bi moo ko mën a yóbbu cour des grands, moo ko mën a yóbbu foo xamante ni mosu ko woon a foog ci làmb. Te xam nga ni Francky tamit mbër la. Li Modou Lo échec sax Francky da ko réussir muy contre Bombardier. Kon nag Ama xam na ni yorul adversaire bu ndaw.
Déedéet, ku ko yombalal yaa ngi koy.
Ku ko yombala rek yaa ko xañ ko. Moo tax combat bii cey Baye Ndiaye tëgg nga combat, waaye tëgg nga combat bu la jaaxal nag yaa ak Aziz. Barki Serigne Touba Mbacké xaayaan ku dégg séeréer nag, mais man mu xam nga li may bañ ñiy déglu chroniqueur yi nga xamante ne dañ naan góor gi ci ruq beeg ku ko ci topp da ngay ñàkk sa làmb. Barki Sëñ Fallou Mbacké billaahi ku ko ci topp yaa ngi ñàkk sa làmb, dañuy fen.
Ah, am na ci chroniqueur bu nekk. Am na ci ku nekk Amérique de mooy Boucher de démb daa taal laay fam ca laay fu Fadam, nee na joxe na ba joxe seconde yi, nee na amul fu Francky di jaar te du daanu.
Góor ñi Xam nga am na yoo xamante ne tojal mbër mi la sax, moo tax ñooñu mbër yooyu dañoo war di muslu ci ñoom seen gémmiñ ñu mel ni hippopotame. Dañoo war di gémmiñ, dañoo war di muslu ci ñoom.
Dañu war di muslu. Mbër gis nga làmb ci la nga jàppoon ba am lii bul ko bàyyee te jég na la. Maa ngi koy frank maa dina fa feeñ nag.
Est-ce que gàllaaj dina fa feeñ?
Dina fa feeñ. Am na mbër mu tey, am na mbër moo xamante ne tey ci guddi ay 21 heures ay gàllaajam dina ñëw te du jaar Bargny, APS bi lay jaar.
Laa ilaha illallah.
Madoune su ma doon gis nga chroniqueur yi wax naan góor ga ci ruq baag yépp, bis bu Reug Reug taxawee Boy Niang, ah ku ci ŋaang dara jëmale ko ci Reug Reug dinaa la weer ni géej. Barki Serigne Fallou Mbacke dinaa la weer ni géej. Man Khadim Ndiaye, barki Serigne Fallou Mbacke dama leen di défier, naa leen weer ni géej. Ndax moodu moodu yi laa bëgg ñu xippi seen i bët. Buñ déggee ñooñu di wax rek dañuy yaakaar ne ñoo xam kër yu baax yi, di leen yónnee seen xaalis ñu leen di nax. Ay waay ngir yàlla moodu moodu yi dimbale leen ma, dimbale leen ma, ñaan ñëpp a ko soxla. Mooy Madoune kuy ñaan yàlla di la may ndax am nga droit foqar ñi.
Xaadim, xeex bi kan la gën a arrangé ci ñaari mbër?
Ah doon naa wax Ama la gën a ba arrangé, mais dindiwaat naa ko de. Waaw boobu laaj ma lu tax.
Lu tax?
Tyson 2 ko dàq xeex ci làmb ji.
Wax nga dëgg.
Nu ko Francky def dóor ko ba mu dëpp. Mu daw féete mu tourné mu daw bës ko mu toog. Kon Francky bagarre la. Francky day bàyyi ba nga xeex mu contre kale la xeex. Mais Ama Baldé li tax ñu ne xeex bi dafa wér. Ku bëree ku mel ne Tapha Tine, bagarre bu mel ne Tapha Tine, daw dóor ko gauche droite, daw dóoraat ko gauche, daw jël tànk ba ci suuf, di nga xam ne kii mën na xeex. Ñu ne déetawaay Tapha ñu indiwaat Malick Niang contre Ama Baldé. Nga gis Ama Malick Niang ñu fi dajal ñëpp, ñii da leen a dóor ñu kaw, ñii daw dafa xàcc rek, ñii daw nuuru. Ama taxaw fayit ak moom, daw xeex ak moom ba ni mu ko dóoree touché ko, daw jàpp ko daan. Kon di nga xam ne Ama am na grandeur. Combat boobu nag laa bëgg mu ñëwaat tey ci Ama.
Mais combat man dafa am benn fee bu ma jaaxal. Ama Baldé benn loxo lay xeexee.
Benn loxo muy
Franc day rafaal.
te ba pare Franc lépp a ngi bëri yëpp lay def. Franc bu dëbbee naax day ëñ daw bu dëbbee du plaqué daw forcé la de, day plaqué fi mu la ëñee fi la lay taxaw plaqué la pour boo la lay mbot mu daw gën laa mën a suruxal. Na Ama bàyyi xel làmb ji jeex na.
Xaadim, bu ñu sëqanteeg ngemb.
Buñ saqatee ngeen ba rek bu lee boo xam làmb ji jeex na. Waaw dama xamul nag Ama da koy bàyyi mu jàpp wala déet. Te làmb ñaara ngi ci, mën ngaa daw tàpp tànk ba mbër mi def réaction nga bàyyi daw seen turu ndigg ga bala def réaction nga bëri.
Waaw.
Mais Franc mi ma gis day bëri côté yëpp.
Kele ci kale kele.
Waaw bëri Franc nag bu jàppee, même Franc bu jàppul ngemb sax dëbbalam sol sax lay bëri.
Sa doom Pokola dafa am wax ju mu waxoon ci Franc.
Waaw
Dafa mel ne xamu ko bu baax.
moo xam noo fekk
Ndax nee na boo jàppee tànkam rek mu xool fu muy tëdd.
bërki démb.
Ndax yow sa doom ji ñëw weddi ko ci ay wax.
Waaw Reug Reug ay image feeñ, ndax Reug Reug sàmmkatu mbott moo xam fu muy feeñ, moo xam fa muy soox.
Pare ay image am.
Sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ndax Reug ba mu waxee ni Franc moo tax ndaanaan la, ndaanaan kudd fare na ko champion du monde. Di ko nuyu en passage ak soxnaam. Champion du monde ngoog. Li tax man la ndaanaan la, gis nga ba mu ko weddee ñëpp dañ na déet, ñu indi ay image teg.
Waaw.
Fi ñu jëlee tànkam ñaari yoon mu daw këdd ko, daw suruxal waa ji, da wër ko ndomba, daw bës ko mu toog. Kon da ngay xam ni Franc tamit ndaanaanu bëri kat la. Xam nga li tax combat bi am jeu enjeu, ñaar ñëpp ñoo am dimension.
Mais sa benn waay bu ñuy wax Bada Jon dafa am wax ju mu wax démb.
Waaw Bada.
Nee na changement de pied gëmu ko ci làmb. Ndax heure bu ñu la dóoree ay rafaal wala ñu jóor sa beneen pied bi ngay teg.
Xam nga changement de pied day fekk yow ñu entraîné la ko ay mois, du benn yoon nga koy def. Te changement de pied boobu bu ñu la koy defal dañ lay takkal gaa nga ràcc ba ñam touché. Mais bu ñu la ko takkalee nag day ci defal tableau baaxul, bëgguma loolu. Dañ la koy takkal gaa nga jël ak gant ak mbër ngeen touché comme ku nekk ci riñ xeex dëggantaan.
Xeex dëggantaan.
Loolu mooy tax nga miin ko. Mais takkal la rek téye la tableau, heure bu ñu la dóoree pes sax bu ñu la ko defee boo xefee nga indiwaat ba nga mën a, ndax dóor moo mel noonu. Te combat bi barki Serigne Fallou Mbacké ñaari camp yëpp kenn cofu ko ci. Ñaari camp yi kenn cofu ko ci. Te combat Modou Lo ak Balla Gaye.
Xaadim, man damay amaat beneen question.
Waaw.
Francky mosoo koo gis mu dem ardo.
Déedéet.
Su demee ardo est-ce que du yàq làmbam?
Waaw mën naa am lu mu joué ci làmbam. Mën naa am lu xam nga làmb ji Modou ñi ña
Ama Baldé dafa mel ne moom it ardo gëj na koo faj de wala?
te gis nga gëj ñoo ko faj nag, ndax Ama tamit bëriwul lu muy dem ardo. Gëj ñoo ko faj ci ca combat yee jàll ci ay Malick Niang, ay Guy gi, ay ñoom.
Waaw.
Waa xam nga yooyu daanaka ci la gëj a demee ardo. Ndax li tax mu gëj a dem ardo, ay champion la nekkal ak ay professionnel. Mais ku xool Franc mii ak dayo bi ko yàlla jox léegi guddi yi ñu toll, ah damay ñaan arbitre yi di nuyu président CNG Malick.
Foofu moom il faut ñu ñëw fa.
Damay waaw président CNG Maa ngi lay ñaan, di lay ñaanal ndomb ak tànk Yàlla tiim bopp bi te bu mu ko laal. Mais combat bi bëgg naa ñu vigilant ci. Lu tax ñu vigilant ci côté arbitre? Ndax bis yu mel nii bopp moo koy arbitré. Lépp a ngi ci biir. Xam nga di ci lancer appel Babacar na teel a réunion ak ay arbitre am, ñu bañ a am stress ci combat bi. Ñu teel a jël seeni matukaay ndax combat bi kat warul yàqoo ci ñoom. Ndax dama bëgg combat bi Madoune nekkul combat boo xamante ni ay combat 2 minutes 5 minutes la, ay combat 10 minutes la, ay combat 15 minutes. Déedéet, du egg foofu.
Ay seconde la.
Maa la wax li ñoom ñaar.
Xaadim.
Dinañ déglante rek.
Waaw.
Waaw. Soit déglante bi mën na jëkk ci Ama Baldé, mën na jëkk ci Franc.
Mais Franc est-ce que mën koo wor?
Waaw, Franc tamit mën na ko Waaw.
Mu ñëw takk. Franc di ko benn bennal.
Xam nga gis nga Franc tontoom yépp benn baat la. Soo xoolee sax Ama Baldé, soo amee lecture ci seen kii bi ñu mujjee def face à face bi ñu mujjee def, nga am lecture xam nit danga naan ba Ama dafa stressé wu wala Ama dafa commencé am pression.
Ama dafa mel ci ab àll la nekk.
Ci àll la nekk quoi. Mais soo xoolee Franc dafa sax soccam, bu Balla Gaye waxee mu ne ko booy ñëw indaaleel sa ngeem, bu Eumeu Sène waxee indaaleel sa ngeem, wala boo mënee nga toog wax, boo mënul nga jóg ñibbi. Kon nga xam ni kooku am na fu mu teg bésam. Te ñaar ñooñu nag nañ bàyyi xel ci ne lépp lu ñu xam nañ ko jox Ama Baldé, te xam ne bu jógee ci ñoom ci ñoom la jëm, amatuñ droit jaar fenn. Te damaa xamul nag Ama nag du jaarukaay nag, musuma gis mbër muñ ne ci Ama la jaar yéeg ba làmb sosoo ba léegi. Ama mu dóor ndiggam nii ba taxaw na ngem ba xaalis soo koy def. Daw dongali wuti biir géew bi. Tiit naa ci Ama moomu. Mais damay ñaan encadrement yi, xam nga ku xool manager am bi.
Franc lu koy tiital ci combat bi? Est-ce que war naa bàyyi benn détail?
Déedéet.
Est-ce que war naa bàyyi benn faille?
Déedéet.
Est-ce que war naa ñàkkal fayda naan ah kee de morceau bi mu teg man sama yoon nekku ci wala dara?
Déedéet.
Su ko defee këpp de.
Su ko defee rek ñàkk làmbam. La béy bi dundee ba sax sikkim, su ko bàyyee rek ñàkk. Moo tax man la combat bi combat la boo xamante ni bopp moo koy daan.
Ama Baldé est-ce que war naa indi maaman?
Déedéet.
Est-ce que war naa indi kii mënumaa téye?
Déedéet. Ndax ëpp ko doole ñaari yoon. Ko ëppul doole ñaari yoon doo indi maaman ci sa digganteeg moom. Te bu ko may mu eggale fenn fi, bu la eggee fenn fi rek mën na laa indil problème. Te surtout nag koo xamante ni yaramam dafa man di mbapat ba pare nekk poids lourd, nekk xale ni yow. Soo dee seet sax yaa koy mag, même damay dégg ñu naan sax Ama mag, mais ñoom ñaar magante bi demeewul noonu.
Xaaj match nul kon mënut a am ci combat.
Déedéet, du am ci combat bi.
Arrêt médecin mënut ci am.
Mën na ci am, mën na ci am. Ndax Ama dafa am lu ma jàngat ci jàkkaarloo bi encore. Ama dama gis mu yor morceau bu weex lemes ko ci loxo ndeyjooram. Modou Lo dugg si, Ama jël morceau bu xonq tegaat ko ci. Wundu la nag, xaw ma ndax tojtal la, ndax rouge foo ko fekk danger la.
Danger de laaj.
Kon nga xam ni combat bi nag connaisseurs yi laay waxal ak ñi xam làmb. Ñaari mbër yëpp kee soccoom la yor rek taxaw fi mu taxaw, ku wax mun la indi sa ngem foofu la ko kal. Ama seen wax mu ne ko da ngay mën a ñëw wala nga noppi wala nga dem yoon dem si yoon. Te booy ñëw ngi ba ci booy ñaa daa woote.
Mais Est-ce que du doon pression ci Ama?
mu ne ko xaj na ci.
Eumeu Sène nee na ko mën ngay bëreel combat bi.
Oui.
Balla Gaye, Boy Niang, ku ne wax na.
Est-ce que xam nga ni Ama bu ñu toogee sama gars yi fii ñu koy seetaan, gars yi naa ma Xaadim lu tax Ama waxul, dafa nekk ci stress. Man leen déedéet, kon yéen xamu leen nit. Da ngeen may laaj ma dun laaj ma lu tax Ama noppi.
Lu tax mu noppi?
Ama kenn jëloowu ko combat bi, du Eumeu Sène moo tax mu jël combat bi, du Balla Gaye. Ama moo jëlal boppam, moo daan Gris Bordeaux na jox leen ma kan Franc.
Franc waaw, moo ko wax.
Muy leer. Kon Ama moo jëlal boppam combat bi. Kon Ama nag am na tey grandeur boo xamante ni ku xool ni muy doxalee di nga xam ni Ama lam nekkoon ba léegi jógu ci.
Xaadim, est-ce que mbër yi wóolante nañ?
Ah, làmb nag foofu la xaw a wuutee. As gor moo jafe, ànd as gor doo ko wor, fu dee nga dee fa. Loolu rek la ñuy soxla ci ànd yi. Dama bëgg ànd mbër yi nay sincère, nay sincère. Ànd bu sincère rek lu ngeen yoon, ànd boo gis diine lal ko ak sincérité, ak sincérité Ak ngor ak garmi.
Ak ngor ak ngar.
Loolu laa bëgg ci ànd. Doo ko jaay. Gisal ma dun ba ma dalee bëri ba léegi ba bàyyi ni ma bàyyee bëri, mosoo dégg benn mbër bu nekk caaro yi wala feneen ne Xaadim ak may jaay. Dépassé naa loolu ndax damaa nàmp meewu ngor. Te meewu ngor ba ma nàmpoon ma nga ca bàqee nelaw, gisatuma ko. Kon ngor googu lay wéttalu ko ba léegi. Xam nga ànd ceeg Baye Bamba ak Rasul mi nga xamante ni tey gor na moon ak teraanga. Kon rus naa di jaay sama moroomu mbër te doo ko mës a dégg but ba but nag. Musuma dégg seq sax ak mbër noqul wala fitsee.
Jàmm rek laa ma si seq ak mbër, te ku ma mën a jàppale dama lay jàppale. Te làmb ji nag dama cee xam loo xamante ni nag ba ci làmb dimanche ji Madoune làmb dimanche ji. Barki Serigne Fallou Mbacké, boo xafee di nga ci gis mbër muñ dóor mu sukk jugaat, wala di nga ci gis mbër muñ rentré mu kooku dem ba ñibbi këram muy doog a xam ni daan nañ ko.
Kon kat appi mën na ci am.
Mën na ci am, lépp a ngi ci.
Kat appi mën na ci am.
Mën na ci am, lépp a ngi ci. Mën ngaa daw dugg ñu busul la. Nga dóor kat appi ñu boole saw loos ak saw taat njett la, lépp a ngi ci làmb ji.
Tay la
Moo tax ñaari mbër yi seen taay ak seen dayo, il faut que bëri ba ci suuf dina am. Dina am njariñ.
Xaadim, di nga ma confirmer ne mbër mën naa mbër ma daan ko.
Waaw, bien sûr, da ngay mën mbër foofu ëpp ko capacité yëpp, nga juum mu daan la ci ay minutes.
Ndeysaan.
Barki sëñ Fallou Mbacké, juum loola ba pare daan la.
Xaadim, jël daanu nan lay def ci mbër?
Dafa metti folo, mais ku daanu rus. Am na combat boo xam bi moo ko bëree ba pare, barki Serigne Fallou Mbacké, Demba Diop bëgguma woon lu dul hélicoptère ñëw fekk ma rek lonku ma rek indi ma sama kër ndax kàcc.
Ndeysaan.
Noonu la mbër folo, mais ku daanu rus. Di nga toll moment yoo xamante boo daanoo, barki Serigne Fallou Mbacké sax yow boo soññee da nga naan làmb dafay yem. Mooy combat dimanche bii nag. Mais pression bi nag ci Ama la njëkk, ci Ama la gën a métti. Pression bi yëpp ci Ama la nekk.
Ay tooli maamam la de.
Ay tool yi maamam la de, tool yi maamam. Te làmb jaa ngi buntu Pikine. Su bëree waa Parcelle ñàkkaat ko, ah. Su bëree waa Parcelle ñàkk ko, bëri waa Parcelle ñàkk ko, bu yàggee waa Parcelle dañuy nangu tool yi maamam.
Est-ce que du gàddaay bu
Te Ama dina bañ loolu déet, dañuy nangu toolu maamam.
Waaw.
Te buñ nangoo toolu maamam, kan moo koy récupérer si waat? Jacoba fi ne ak kan? Pokola. Te ñëwaguñ pour dab ñooñu.
Te ñoom ñu ngi ci yoon wi.
Waaw, te dégg nga li Ama cax leen, maay seen baay, maay seen nijaay. Kon Ama tey pare na pour samp jaaga ak ànd ak réflexe. Abdou Bakhoum nag laa gisagut. Abdou Bakhoum ak Modou Lo, damay ñaan policiers yi nañ dox seen diggante ñoom ñaar.
Mais baaxum baaxum waaw, parce que baaxum dafa am benn wax bu mu wax de.
Waaw, waaw, moo tax ma ne
Wax jooju. Xaadim. Ah, wax jooju bëgguma ko nettaliwaat.
déet, ñëpp dégg nañ ko, junj yoone borom xel.
Waaye doy na waar. Waaw, doy na waar.
Ba pare nag moo tax ma ne Abdou Bakhoum ak diggante ak Modou Lo, damay ragal buñ duggee foofu sax tem ñu raaj.
Ah oui.
Abdou Bakhoum mënta supporter Modou Lo.
Ah, man si jaaxal na ma de.
Waaw, Modou Lo nag moo tooñ, moo Modou Lo sax dégg naa mu naan ay mbiram Yàlla rek a ci des, mbiri Abdou Bakhoum. Modou Lo nag day cabaxale yu sew moom xam nga yaa oustaz moom noo def mu cabaxale yow Modou Lo kii mat la waajur nga naan kon ay mbiram Yàlla rek a ci des. Kon kay loo bëgg a wax foofu Modou Lo yaa imam. Moo tax lamb ji lambi guerre psychologique la, mais may na koy daan.
Xaadim. Xaadim, bu ñu jéggee foofu, dafa am benn circulaire bu CNG wax.
Waaw. Waaw.
Nee na interdire na jour boobu Modou Lo enceinte bi ak Balla Gaye ak foog naa Eumeu Sène.
Waaw.
Nee na mbër moo bokkalul écurie waroo dugg ci biir.
Madoune, mention spéciale à Malick Ngom. Li mu wax nii ca jamonoy Alioune Sarr ba coow li bëree lañ ko def ne mbër moo bokkul écurie amoo droit assister ko ci biir géew. Waaw, loolu nañ waxante dëgg, ñoom mbër yi ñoom ñooñu ñu ko interdit. Xaayaan ku dégg si ñoom ñoo la ko gën a xam bu ñu wax président CNG dara. Ndax boo gisee li tension la ñuy bañ. Balla Gaye bu nee tëll fee te bokkul ak moom écurie, il faut mu dem ci Ama Baldé. Modou Lo écurie Rock Énergie la nekk, kii écurie jàmbaar la ne. Malgré que ñoo bokk 100% bi, xamul 200% bi.
Waaw.
Ñu nekk 200 bu assuré nag, bu ñëpp naw, wax dëgg Yàlla, bu ñëpp naw di ko apprécier, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Mais décision bi CNG jël dëgg gu wér péng la ci Malick Ngom wax. Amul kenn ku ci am dara loo ci rapproché Malick Ngom.
Mais Xaadim,
Waaw, ndax Eumeu Sène tey écurie tay si nga la ne, ki écurie Farlay la ne.
waaw Xaadim, est-ce que xam nga ne boo bés boobu Modou Lo mën naa wàcc ci suuf, Balla Gaye mi ñuy interdire mën naa wàcc ci suuf.
Waaw.
Laaj ma lan moo tax.
Ma am nañ ci droit.
Waaw, ndigal bëriwul fu mu bokk.
Am nañ ci droit, mën nañoo wàcc. Waaw. Mu ngoog école de lutte Balla Gaye,
Mbacke Faye bëriwul fu mu bokk.
école de lutte kii ni ñu koy waxee sax Rock Énergie la bokk.
Rock Énergie.
Waaw, ku ci nekk ak Modou Lo mënul bëre, Franc mënul bëre te Modou Lo du dugg ci làmb ji. Soit day dugg génnaat, waaye Modou Lo ah il faut que mu dugg ci làmb ji. Balla Gaye mooy benn ñebe ci cin, tooñ rek lay def, noo def mu ñëw ci làmb ji, tooñ tooñ dong lay def, moom moo dàqal tooñ ñëpp.
Moom
Gaynde gu màgget gi xooxalee moo dàqal tooñ ñëpp.
bu ñëwee mbaa Siteu du daggee këram
Ah, tarkindaa bi ba déet déet, Siteu de Siteu danaan tël champion du monde tël.
ne daa faral Franki. Laa ilaha illallah.
Modou Lo amagul combat te maa ngi dégg seen waa jooju seen sekku boobu, xaw ma El Hadj Diouf la xaw ma naan rek rek xaw ma lan ratatati mel ni sekku.
Waay, ah waaw, mu ngay sànne.
Waaw, billaahi billaahi, El Hadj Diouf maa ngi lay defee de, rek rek du ko ni du gone gu ñuy saax saaxee de. Waaw, moo tax lambi dimanche ji lamb la joo xamante ni ku ci ñëw di nga màndi lamb, di nga màndi mbër.
Di nga mën di bëri. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ay Lac Rose waaye, mais nooy def Lac Rose ak gone njaago gi?
Man de combat boobu laa gën a tiital.
Ah ah cettt.
Ndax démb Xaadim, démb dafa am ay njaag. Xaadim, démb dafa am ay njaago yu ma jël démb ci open press bi ci parcelle.
Waaw.
Ñu wax ma ay wax. Ne ma Franc ngi nii moom lañ ñëwoon, waaye suñu ñaari doom ñooy bëri ci bés boobu.
Waaw, ba pare.
Muy Liis ak Francky.
Ak Francky.
Am na luñ ma wax nag te tëkku nañ.
Te ba pare kaay ma wax la lenn. Dafa am njaago boo xamante ni dama ko xam man. Te gaw ma ni sax bëri xam nañ ko. Soriwuma dara. Yàlla may ko xam-xam, may ko wilaaja ci baatin ak zaahir.
Laa ilaa.
Mais daf ma woo ne ma Xaadim, bëgguma benn mbër ñëw ci man, mais dafa am lu ma dee. Mais démb dama doxantu côté jàmm gën, gis booy Liis Njaago ñu di ko sange ak meewu mbaam ak sawu mbaam laa gis ñu di ko sange.
Yow looy wax nii?
Waaw.
Yow Liis lu mu nar?
Xaw ma nag Liis nag lu Liis nag nee na nag daa bëgg a dóor waa ji ba mu yëg kaw tribune.
Ah, sa waa ji de waxul loolu. Moustapha Gueye am na lu mu wax ci doomam bi de.
Waaw, moo tax ma ne Liis, combat bi tamit yow it Liis, il faut que nga bëre ko ak background.
Kon yow sax combat la ak Moustapha Gueye.
Oui, bien sûr. Non, ndax wax dëgg Yàlla Liis gisante wuñu durant combat bi. Kon mënul nekk. Waaw, non, sérieusement parler, combat mag Zos moom déggante nañ, am na lu ma ko waxoon.
Liis bañ a la woo sa baay ji ba baax na. Ah, baax na. Ah, baax na.
Imaam mën na ma seede. Mais combat bii nag mënul nekk sama diggante ak Moustapha Gueye, ndax wax dëgg Yàlla combat boo xam xaw ma noo préparé, xaw ma dara, dama lay ñaanal rek Yàlla may la ndam.
Di def mbir mu danga ciy maandu daal.
Mais dama ci maanu man, ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la yëg. Man noonu lay doxalee sama àdduna.
Waaw, looloo gën a wóor de.
Waaw, boo ma dugalee loo ma dugal ma dugg ci.
Balaa ñu naan Xaadim dane woon Liis mooy daan ak nangam nangam.
Waaw, nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla xaw ma nu muy entraîné, xaw ma nu mu préparé combat am, xaw ma ba mu jëlee yëguma. Kon wax dëgg Yàlla ak maanu laa ci am li dul ñaanal ko Yàlla, ndax sama doom la, Yàlla may ko ci ndam. Man noonu lay fonctionné. Mais combat bii ñu jëm dimanche, bàyyi sax ma ngay sangatu.
Mais est-ce que xam nga ne combat boobu rek mënoon naa feesal arène nationale?
Xanaa xamoo ni xanaa xamoo ni bàyyi ngay sangatu.
Baye Ndiaye.
Waaw, bu dof loo bu sangatul dimanche, bàyyi 4 heures lay ñëw làmb ji wala 6 heures.
Kon masta ko jox.
Masata ko jox. Masata moo dàq sangu ñëpp.
Ah.
Maka sax gis naa ko mu yor ñetti njaq yóbbu ko ba sumbu jun di ko sangoo moom it, ndax làmb jee am tension boobu.
Masta men.
Waaw, Masata rek. Laa idda Masata nopp wax ku noppi mag mu noppi laa Masata mi noppi boo da ngeen def si laa idda ak a xam kër yu baax yi. Masata garaaw.
Mais Xaadim.
Moo tax làmb ji làmb njër déem a ngi nii Modou.
Xaadim, sa waaj dimb gis nga ko ci open press bi, sëñ Cissé.
Waaw, ma xam nga lu ma jaaxal Modou, sëñ Cissé ku jar a bàyyi xel la nag.
Déclaré na de.
Sëñ Cissé taq na ci combat bi rip, taq na ci rip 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 rip.
Daa takk na ci moom.
Te sëñ Cissé nag daa mel ni daa xam saraxu waa Pikine.
Ah, looy wax di?
Ah waaw, ci Eumeu Sène ba ci Ama Baldé ba ci Boy Niang, lam ci waxoon yëpp am de.
Waa ñoom di.
Kon sëñ Cissé nag daa mel ni daa xam seen sarax de.
Man de Xaadim, moo tax combat bi man combat bi ni ma ci taxawee moo metti.
Waaw, yow comme waaw sa goro la.
Ndax Ama sama goro la.
Waaw, yow Pikine nga takkee jabar.
Waaw.
Waaw, Pikine.
Parcelle sama nit dafa ne.
Waaw, sëy ni dafa ne ba Modou xam nga combat bi moo combat bi ci boppam
Man moo tax combat bi li son bi Viviane génne fa laa taxawee mooy maandu.
génn voilà. Waaw, xam Modou combat bi moo nekk combat boo xamante ni même boo ciy analyser te doonoo kan fóore sax doo xam loo ciy analyser, ndax ñaari mbër yi dañoo tolloo taay ba pare xew ci jamono.
Doo ko xam de. Billaay. Te xam nga li gën a garaaw ci àdduna mooy
Xam nga Ama Baldé nekk doomi mbër jàngal bëri kenn du la ma sa ñam. Ama il faut que mu indi tey lu mu mës a xam dina ko indi ci làmb ji.
xaaj nettali sa géntu moroom moo garaaw ci réew mi.
Moo gë loolu
Ay nit a ngi taxaw naan nii la combat bi di demee, nii la combat bi di ah.
fen dañuy fen fen rek, fen dañuy fen rek. Te nag kenn joxewu ci sax lu leer, kenn joxewu ci lu leer. Ku mën da ngay génn taxaw nekk combat bi nii lay demee ak nii. Ku ci nekk ma wax la nag
Ah. Kii de joxe na heure bi moom sa waaji ca Amérique.
kan la ci.
Ah, buuse.
Waay wax man yow si hippopotame, bàyyi leen hippopotame yi ngeen di déglu. Hippopotame yi nga xamante ni faruñoo fenn, ay fere feña lañ, ànduñoo kenn, seen gan di gémmiñ ak seen man ni moustache ñuy mel ni ay hippopotame, gémmiñ gu yaatu ba egsi ci say nopp fen rek. Ah, lamb ji li ci war a am, xam nga am na yoo xamante ni ñu bëri ñu ngi ut xaalis ci mbër yu ndaw yi, ñu bëri ñu ngi ut xaalis naan diw nangam diw nangam diw nangam, bu tombee nag nit ñi yaakaar ni yow la, fekk xamoo dërëm, xamoo ko. Modou nañ bàyyi leen seen ngor gi ngeen di jaay.
Waaye Yàlla ay mbiram de jar naa koo bàyyee lool de.
Yàlla kenn du xëccoog moom.
Déedéet.
Am na nag ñu Yàlla may ay village loo xamante ni barki Rasulullah luñ dugal seen loxo Yàlla rus leen ci.
Waaw kay. Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Waaye du ñii ma gis ci taxaw ci réseaux sociaux yi.
Waaye ñu maandu la ñuy doon ñooñu.
Ñu waaye maanu la ñuy doon. Luñ dugal seen Yàlla luñ te ñooñu xam nga lan la ñuy bañ. Mbër muy bëre taxaw fëgg dënnam bàkku nangam.
Bàkku.
Boo ko defee rek ñu wan ne Yàllaa fi ne.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ñaari mbër yi gis nga leen seen yem seen kii yëpp eggul foofu. Dama lay jàpp moo tax gis nga Modou combat bi.
Mais dafa am benn fait marquant aussi parce que mooy Ama daf cee waat.
Ama def non bien sûr ndax xam nga lu tax Ama fi mu toll la laaj ma lu tax. Daf ma indi sama combat ak Zallo. Ba may wàcc ci barki Serigne Fallou dinaa ko duma dinaa ko daan.
Saliou Lo sa waaj. Waa boobu yaa ngi ci àll.
Moo tax ku nangu nag boobu nag Ama Baldé mii nag ci àll yooyu la toll moo tax ma nangul ko ko.
Est-ce que Ama Baldé dee ci stade bi du ko jaral Franc daan ko?
Da koy jaral. Mais daf koy jaral. Xool barki Dembo Ndiaye Pokola lim def ci làmb ji jarbaatam. Nga xool Jacob Balde lim def moom mu ñëw nekk seen nijaay nekk seen papa.
Ah waaw, amul droit à l'erreur.
Mais day confirmer.
Ah
Te encore ka ko daanoon leer naa kooku lay bëri. Xam nga du waaw xam nga du ko bëgg.
mooy bi ñu koy dóor 22 coups yi.
Te Ama nag loolu la góox gis nga boo waxee rek mu ne Modou Lo combat Modou Lo passé doo ko laaj danaan la passé na c'est passé c'est passé. Lim denc ci xolam nag ku wax feeñ. Mais ñun xaayal ku dégg séeréer mais xam nañ fa Ama jëm.
Mais li mu denc
Ama bi deex Ama dina wàcc boo xefee raag ak gan gi.
mais bu fekkee ne li mu denc ci xolam moom la bëree.
Mën naa perte combat bi ci lu gaaw ndax boobaa ranki ñi lay bëril te liñ di waa Pikine soxla ci moom mooy na daan.
Xaadim, ak sa observation déclenché gënul ci combat boobu.
Bien sûr.
Observation boobu.
Non bien sûr.
Lire sa adversaire xool li mu indi.
Indi ba pare xam nga tey bul Ama du tey su ma jege woon Ama man tey ma jege ko nekk ci staffam combat bi mën naa xam na muy def ba Ama am ci ndam. Mais est-ce que ndaanaan yi nekk ak moom dinañ xam loolu bañ ko indil pression su ñëwee c'est que Ama bu ñëwee ni muy li muy énergie wu ci làmb ji day bëri tuuti lu bëri énergie bi muy def ci làmb Ama day bëri waaw.
Parce que xam naa moom benn mbir dina am. Animation làmb ji Ama Baldé moo ko nar a téye.
Non dina ko téye moo koy def.
Provocation yi moo koy def. Lépp pour mu ngi bii ma déjouer ci mentalu Franc. Parce que combat la boo xam ne maîtrise ak lucidité moo koy gagné.
Mentalu Franc.
Maîtrise ak lucidité.
Waay di nuyu Babacar Fall ci Ola ci Angleterre.
Moo tax nag
Waaw bàyyi Soxna Malick mi tuddee sëriñam.
Xaadim combat bi ku yorul benn mental bi.
Mo no mbër yërëm naa mbër mu yor benn ku yor benn esprit rek ci làmb ji yërëm naa ko.
Ah baax.
Xam nga ku yorul benn esprit xam nga Ama ñaari affaire dafa nekk ci kanamam. Rectifier contre Modou Lo ndax waa Pikine nee nañ contre Modou Lo Ama parewul 100%. Combat bi nag su Ama duma daan dina ne Modou Lo sama combat ak yow maa ngi ciy doog a mën a wax tey. Erreur la woon ndax ba may pare yow mën naa ni parew ma xam nga mais ba tey nit ñi nañ ko nangul mais nag combat bii ke muy bëril adversaire bi ci boppam boo gisee làmb ji am problème ci adversaire ba la muy Franck Ndiago bi waaw.
Xaadim, adversaire boobu, adversaire bi li ma jaaxal mooy wax jamu waxoon ca début ba démb même wax ji lay wax, même benn communication bi lay def.
Te gis nga démb seen gis nga donc mais déggoo ma la Franck am na fu mu téye Ama Baldé wala am na lu ñu ko déy.
Ah man jaaxal na ma de.
Franck changé wul benn communication même communication bi lay wax ba pare day osé ci communication bi waaw.
Même communication. Même démb sax mu ngi cux ama seen naan ko procureur ba léegi ñëwagul.
Ñëwagul waa di fàttali fi xewoon. Xam nga Franck ngi tooñ moom it ñoo dàq tooñ yaa oustaz mooy tooñ bay tooñ lu ay rakam yaa oustaz la lépp yaa oustaz la. Yaa oustaz la gis naa ko bi muy dee góor a soog di ko dem di ko déyaat Franc yépp yaa oustaz mooy provoqué. Dafa mën làmb nag lépp ci làmb la bokk.
Daa mën làmb.
Dafa mën làmb nag sérieusement parlé ndax lii ci làmb la bokk. Xam nga seetlu nga leen dafa toog ba mu yàgg jékki-jékki daan ne leen maa ngi jóg dem ndax lépp lu ma war a wax sama rak dina ko wax muy Franck. Xam nga ba pare Modou Mbaye daan ne Modou Lo nee na mi ngi dem ndax dafa am ci kanam tuuti bu kii bi tase benn séance bi ñuy def.
Benn séance bu ñuy def.
Xoolal pexe moom léegi gars yi lan la ñuy xalaat lan lañ war a def. Modou làmb dafa bëri ay stratégie dafa bëgg ay ndëgg sërëx ci kaw ku ko xam mais làmb du ay cooki nii ay taxawee dama lay duma dama lay daa yuuxu déedéet làmb ci biir géew ba la mais làmb dimanche
Est-ce que Xaadim am na ñoo xam ne est-ce que jar nañoo déglu ci làmb?
déedéet déedéet barki sëñ Fallou Mbacké ku leen déglu da ngay juum barki sëñ Fallou Mbacké ndax làmb ji làmb yi kaani xeeñ la làmb yi kaani xeeñ moo nekk nii képp ku ci am bopp am détermination ba pare ñeme fa nga jëm yaa moom làmb ji barki sëñ Tuubaa Mbacké.
Est-ce que ku leen déglu doo juum? Xaadim, est-ce que Ama mu ngi bàyyi xel ñoom Kumba Balde,
Waaw bu baax sax ñoom Kumba Balde ak séeréer mi dégg naa ñoom ñëpp a takku ba dëgër ñoom diggal ñëpp a takku ba dëgër waa Kër Fallaye mention spéciale ni ñu jàppale seen rek xaayaan bokk de
ñoom Diina? Est-ce que Franc mi ngi bàyyi xel ñoom Elisabeth ak ñooñu?
ñoo ñoom Elisabeth ak ñoom Jean Malo ak ñoom Pereira ak ñoom Etienne Ah, njaago yi am nañ bés.
Chet.
Cey cey Madoune waay wa Madoune, xam nga làmb ji ñu ne Francky Njaago génn na, ñoom góor a soog a ca wet ga, ñu ne ah Malaw Seras dégg si na, Jacob dugg si na, Ama ngay ñëw, ana kii Lamine Mbaye la xaw ma kii.
Kan?
Kii mu xaw ma Mbaye, xaw ma nan Mbaye, seen waayam jooju.
Ah, Pa Mbaye. Ndeysaan.
Ci non fi mu ne nii Pikine damay wax nag samedi. Samedi ci ñaari camp yi.
Waaw.
Am na gox boo xam te ne bu ñuy reer nañ reer samedi. Boo xefee dimanche du ñu reer de.
Looy wax nii?
Barki Sëñ Fallu Mbàkke. Te làmb ji nag li ci Baye Ndiaye jël décision bi ci Baye Ndiaye jël, wax dëgg Yàlla pare na pour Madoune yow Madoune.
Mais nee na di mbërum làmb moom ak foo mënti jóge moom booy.
Mais bien sûr, mais wax na dëgg Madoune.
Ah, leeral
Madoune làmb yu mel noonu mbër yëpp ñëw jàllu ci suuf, nit ñi dagg seen i billet, ay billets yu cher. War a
Commandant bi moom it nee na homme de tenue fu mu jógee di jënd billet waaye du dugg.
Très bien ça mon commandant, maa ngi leen di saluer ndax làmb ji ay millions lañ ci ñàkk. Nañ waxante dëgg, làmb il faut que ñu moderniser ko. Gis nga làmb jour mas ngaa gis jour Ligue champion yi nga gis jour bu ñëw nekk ci biir enceinte bi.
Waa invitation lañ lay jox quoi.
Waaw, invitation nga ñëw yéeg seetaan. Yaa ngi dégg, mais da ngay gis mbër mu mag bokkoo sax ci écurie, bokkoo fenn, ñëw toog nag jalañ ci digg géew bi.
Malick Ngom nee na am na carte yoo xam ne gars yi dañuy yore carte 1900 nangam ñëw ne CNG laa bokk.
xam nga Malick Ngom nangul carte yëpp, dégagel, nangul carte yëpp, waaw yëpp nangul, defaraatal. Man maa la ko wax, ku la laal xam kenn du la laal, dañ la fi teg pour nga defar, amal fit, xale nga, dañ la fee teg. Lamb ji amoon ay coono, ñu yëkkati teg la fi, te ba nga ñëwee ba léegi yaa ngi rafetal. Yàlla na la Yàlla jàppale. Képp ku yoroon carte som 1900 nangam, raxal ndiggam, bu laajee nga boole ko policiers yi ñu caw ko sax doo ko nangu carte bi cawal, man maa ko wax.
Xaadim, foofu la ñuy tëjee.
Waaw.
La guerre des marabouts au niveau de Parcelles Assainies.
Ah, rafetlu ma ko, ndax bu fekkee da nga ne ab dëkk ngay défendre, da ngay taxaw taxawaay bi sëñ Cissé yor. Sëñ Cissé, man gis naa ni wax dëgg Yàlla ñeme naa sëñ Cissé lool, ndax gor la. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Mbër muy dëkk parcelle te bokk ak Modou Lo, na muy jàppale Modou Lo la lay jàppale, mais ñeneen ñi nañ ñëw def ni ñoom, xam nga.
Kon mënoo bëgg Modou Lo bañ ña ca des.
Déedéet, mënul nekk, mënoo bëgg ginaar ba pare ba ñu cuujam. Xam nga tey Franck mi ndimbalu Modou Lo la. Tey Modou Lo ku nar a sonal Modou Lo, Franck ngay jaar. Kon ku jàppale Franck, Modou Lo nga jàppale. Imagine la drapeau boo bëggee Drapeau Parcelles Assainies la, nañ waxante dëgg.
Lépp drapeau Parcelles.
Xam nga yéen day nuru ragal wala cuub sa drapeau ah.
Ah, ñoom de nee nañ woowu leen.
Waaw.
Ñoom saa Touba nee nañ woowu.
Xam nga dafa am loo xamante ne loo bokk, ah, loo bokk doo xaar ñu di la ca woo. Loo bokk doo xaar ci ñu la cay woo. Franck tamit dafa war a yaatal moom it.
Dëgg la.
Ndax làmb dafa fiir. Am na nit koo xamante ni tey bu toogee fee rek woowoo ko defoo dara, lu mu fa indi tamit bu yàqoo sa combat mën nañ ñi ci moom la. Nañ waxante dëgg.
Parce que sëñ Cissé nee na am na ci ñoo xam ne ñu ngi defi téléphone.
Waaw.
Di defi pexe pour Franc daal.
Pour Franc daanu, loolu yëpp yëg naa ko. Sëriñ am na sëriñ su def collation pour Franc daanu. Man yëg naa ko di. Moo tax ma dun maa ngi jox ñëpp rendez-vous nag su lamb ji jeexee.
Ay kooku kay kenn waxatu.
Marun di ngeen dégg lu xoolal ñu doon def coalition ya xew ci lamb jeeg diil yeeg yëpp fii lay leere des pro.
Laa ilaaha.
Barki sëñ Fallu Mbàkke fii lay leere nañ. Di nuyu diaspora bi yëpp, bàyyiwuma leen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu sama rakki mbëri, ñoom Siteu, ñoom Reug Reug, ñoom Ahmed Dem.
Waaye li dal jàmm gën metti.
Waaw, li dal ba Modou foofu laa waroon a njëkkee.
Laa ilaaha illallaah.
Modou di jaale Siteu bu baax ak laay pata fora ndax Sëñ Fallou Fall nga xam ni taalibi sëñ Sidi Alxuraan.
Fallou Fall dem na. Wallaay ndaanaan ba dem.
Ndaanaan ba nga xam ne daan boole rek xale yi.
Mais bu Siteu daan bëri.
Waaw. Waaw, daawul am jàmm.
Ndox yi sax moo ko daan
Oui. Man war naa fa dem sax jaale ji Madoune, ndax lu dal foofu rek mel ni sama kaw la dal. Di leen ñaanal juróomi personne.
Bi ñuy mujj maag Fadel. Lendemain combat ak Lac de Guiers.
Ak la dëgg, mais Madoune moo wax la leen.
Keroog lay wax ak même jëwriñ bi gaañu.
Gaañu.
Jour boobu wax na.
Ndax billahi Madoune li gën a yéeme, booyu mbër bi ci bokk xaw ma déranger xaw ma nan. Biñ mujjee def vidéo maag yow daf ma oo téléphone.
Oh.
Ne ma grand damay ñëw nga jàngal ma communication, ndax grand damay gis sa wax ay tegginu ak yar. Xam nga moo tax bi ma gisee photom dama yuuxu ci àdduna, dama jooy. Yàlla na ko xippee ji àjjana, deew mbetteel lañ dee. Di jaale ku xool si te taxawaay bi mu ci taxaw rafet na trop ak laay pata fora ak ñoom Abdou Seck.
Wallaay ndeysaan. Chauffeur yi jar nañoo waxal.
Dañoo jar a waxal Madoune, ndax il faut que daw ndànk daw dal dal ndànk. Sëñ Fall da ko daan wax.
Yow nga jógee xaw ma Touba di daw ay kilomètres yoo xam ne lu ko fi jar.
Oui oui kilomètres yoo xamante ni Madoune dama ma yaakaar ni ànd ak sa sago, ñàkk ànd ak sa sago la.
Ba pare yow faagaagal ay doomu jàmbur ci nii daal, ay c'est que c'est-à-dire nangam nangam daal.
Ci nii ci waaw, ci rien de tout, ci rien de tout. Déggoo li ma la wax, waa ji nee na kenn xàmmewu leen. Maa ngi leen di ñaanal, di koy masa waa jàmm gën gépp, di ko jaale lay Pata Fora, di ko jaale Siteu Abdou Seck, xam nga mbëri ñëpp ñu nekk ci gox bi yëpp maa ngi leen koy jaale, di ko jaale Max Mbargane, di ñaan daal Yàlla dee di seen noflaay. Mais ku waxul ni mettiwul rek, di ko jaale sëñ Sidi Alxuraan, franchement metti na trop. Nañ waxati kenn rek dafa metti. Di jaale tamit Baye Ibrahim, suñu paay, suñu waaw, suñu Baye Ibrahim tamit.
Te yabaate gi ci am aussi. Max Mbargane kilifa la xaar si Xaadim.
Way non non non, loolu fen mënta weesu loolu.
Ay jaawale naa kii ak nañu arrêté.
Ku xam Max xam ni Max kilifa la, am nay sët, am nay doom, am ay bañu rus.
Kilifa la. Max Mbargane laa gis ku lu làmb yëngu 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 da ko fay bàyyi dem julli ji.
Waaw. De billaahi wallaahi taala, Max daf noonu la ma samel nag. Ikiri caaro yi bi ñu fi ne, barki sëñ Fallou Mbacke, balaa ñu entraîné Max dina julli ba pare doog a dem entraîné. Fu bu ñu entraîné ba timis, Max dina arrêté dem dugg géej, dem jàpp, dem julli, continuer entraînement am.
Ku bëgg jaamu Yàlla la.
Loolu man mën naa ko see, nit ku baax la.
Te man de maa ko mën seede. Waaw
Ba pare réseaux sociaux yi nit ñi di fen rek.
waaw, nañ def ndànk daal.
Boo wutee, boo bëggee looy taf, tafal sa yaay wala nga taf sa baay, bàyyi jàmbur bi ngay taf.
Wallaay dëgg la.
Ah, nit ku te tekkiwu leen dara, dégg Max Mbargane numéro 2 rek, xamu leen lan la ngeen taf ko naan kii moo def lii. Max kilifa gu toll ni Max dina def yi. Bàyyi leen seen yëf yi ñàkk fayda yi. Ah, te yéen ñëpp ay sénégalais ngeen, yéen du ngeen weer marocain bi, du ngeen weer Afrique, du ngeen weer ñu nekk Afrique Sud. Seen moroomi sénégalais rek ngeen di weer, seen moroomi sénégalais rek ngeen di weeranteel.
Wallaay dëgg. Wallaay wallaay Xaadim, ñaaw na trop.
Lii ñaaw na. Ah, te yéen la ngeen nekk Europe, buñ ko waxoon weñ gu ci dal dee. Mais yéenay ñan lu ñu wax rek ngeen yëkkati nit taf te nit taf nit taf nit taf nit taf taf.
Ñaaw na trop.
Ah, lii dafa ñaaw quoi. Su fekkoon ka ngeen di tafal, bu ngeen ko tafee day xar wala mu dee sax ñu mën a wax. Yéen a ngi yàq àdduna nit ñi. Dellu si leen xel yi. Di nuyu sama benn yaay ca Thiès. Waaw, sama yaay ju baax ma nga ba Thiès, maa ngi koy nuyu démb rek jokkoo naa ak moom, di wax ni réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Madoune di la nuyu bu baax, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul Madoune, sama xarit bi, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin amin amin. Jërëjëf. Ndeysaan ndaanaan
Ay waay, professeur Sana Camara na ma ko murid yëpp ñaanalal, Yàlla na Yàlla guddal fanam sa professeur Sana Camara ak madame Sana Camara Khadim.
oh moo bind ci Cheikhul Khadim.
Waaw, te waxuma ko de Madoune, te maa ngi moom musuñoo gisee.
Waaye Sana
Man maay lijjanti ba xam ni Sana moo def lii ci yoonu Sëñ Touba.
Kamara, Yàlla na la Yàlla.
Xam nga kon Sana Yàlla na ko Yàlla Serigne Touba taxaw. Xam nga su doon keneen la bëgg puukare daf may oone ma Xaadim lii ak lii, mais man maay lijjanti samay kii di gëstu ci moom ba gis ko. Xam nga ak sama grand bi sant Ndiaye wax ma ci encore lu gën a fort ci moom ci Sana Camara. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér. Di nuyu Bamba ak Rasoul, di wax ni Bamba ak Rasoul gëj naa leen a gis, sama jumeaux yi ak seen yaay ak seen tante, maa ngi leen di ziar. Di nuyu Laay Pata Fora, di nuyu ki nga xamante ni mooy tey mooy ki nga xamante ni mooy Adama Talibé Al Walid Mané Ndiaye bi. Xam nga di ko nuyu, ah, di nuyu Moo Ndiaye directeur borom restaurant du monde, nga xam ni kooku àddunaa ko ñor. Dem ba Amérique ubbi fa restaurant, def ko restaurant du monde. Su ko neexoon def restaurant rek tudd ko nangam, mais monde bee ko ñor. Muy kan? Moo Ndiaye directeur.
Xaadim, képp koo gis ci àddina mu employé ay nit rek jar naa ñaanal.
Waay danaa ñaanal muy Moo Ndiaye ak ñay bàyyi Bamba ak Rasul, ay ñam as ndaw ndukumaan yi dañoo jare ñaanal, dañuy employé nit di yëkkati seen teraanga di leen defal.
Wallaay waaw, wallaay dëgg la.
Xam nga Baye Bamba ak Rasul ñaata personne lay employé di leen fay, ah, ba pare boole koog li muy def ci yoonu Sëñ Touba.
Wallaay
Loo naan bu ma subaa bu ma xëyee def ko, Baye Bamba ak Rasul def na ko ci guddi gi.
dëgg la de,
Sama mag jooju Yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw.
jàmbaar la de.
Xoola as ndaw ndukumaan, ndukumaan transit, ah, ndukumaan Cobra, ma ngay xool lépp luy développé Sénégal ma nga ca. Kon réew mi Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Di nuyu Abou Gueye Séri Thiané, di ñaanal Jibi Mbay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexanu ko, ak suñu mbokk yi demoon ci rob bi dëkk jàmm gën, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Di wax Séri Dia.
Xaadim, am na koo xam ne moom def nañ émission ba mu jeex, tudduñu ko, taasuñu ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, ndax bis dina ñëw nag.
Waaw waaw, ndax moom mu nga noonu daal.
Waaw waaw, dinaa ko tudd ndax yàq na sama der ci àddu ci drapeau bii.
Ah, nee na da nga am ñoo encaissé ci
Waaw, nee na Baye Bamba ak Rasul moo ma jox 1 million 500 pour ma jox ko.
Mais liiru jaan
Xam nga wóor na Yàlla te Baye Bamba ak Rasul dafa xaw a tawat ak Sana Camara.
nee na arrêté.
Xam nga ñoom ñëpp ndeysaan de préparé woon nañ pour dooleel ma, mais Yàlla dafa def ñu am benn décès, moo tax munu mujj ma woon a dem.
Ma ne na bàyyi yàq der.
Sama benn xarit ba waaw day yàq der. Xam nga saytaane la, fumiste la.
Waaw, ki ñu ko tuddee ngi nii di nelaw.
Waaw, di nelaw, day nelaw ndigal yow du ma la wax dara.
Waaw, ngi nii di nelaw. Liiroo ngi nii, xoolal liiroo ngi fudd.
Liiroo ngi di nelaw, liiru liiru liiru, liiru jógal, liiru liiru daa mandi de, liiru daa mandi, liiru waaye liiru jógal waay.
Liiru liiroo ngi, waaye liiru fudd. Jërëjëf.